Devant moi, kenn kaa ngi nii téye sama tànk bi di gis.
Mais D'accord, mais fiction La.
Li ngay def.
Mais alxuraan nag leeral na ko quoi. Alxuraan li mu wax mooy, alxuraan moom li mu wax mooy li muy tere mooy boole diggante ñaari sœur, wa an tajma'u baynal uxtayni. Xam nga Yàlla waxul wa an tajma'ul uxtayni, waaye Waaw, xaaral rek, dama lay wax alxuraan ni mu li ma doon waxtaan sànq fii nii ci ñoom xorom.
Mais Cheikh.
Alxuraan ni mu pointillé ci yenn point yi. Su waxoon wa an tajma'ul uxtayni, mooy nga boole ñaari sœur kese ak nu mu mën a sœuroo. Waaye dana wa an tajma'u baynal uxtayni, te fii bayna amu fa.
Mooy dañu kole.
Waaw kay, mooy bayna amul foofu.
Bay na mooy ñu kolewul.
Bayna mooy entre.
Kon da nga wax ni alxuraan dem na ba xam ni ba wax ñi nga xam ne dañuy kole.
La ila, yow xamoo alxuraan. Moom laa doon wax léegi ñoom xorom.
Mais Cheikh, xam Mais léegi, mais yow Cheikh, xam nga ma duma la ko yombal.
Waxul, waxul.
Léegi y a beaucoup de Sénégalais peut-être qui voulaient, amoon nañu bëggoon laajte question bi. Man dama tëdd ba tëdd ba guddi barki démb, ma dugg def ko exprès pour défendre, pour mën a génne xam-xam, mais kenn génn lu ma lu leer. Xam nga yow, xam nga sama système.
Lii laaj nañ ma ko depuis des années.
Waaw, xam nga sama système. Damay pousse. Léegi man Cheikh, xam nga la mooy sama foofu, lan laay comprendre ci alxuraan bi fii, li Yàlla wax foofu. Mooy comment Dieu, Yàlla ni mën nga takk kenn ki ba mu dee, nga dem takkaat keneen ki. Parce que am naa sama benn cousin.
Alxuraan waxul ne mën nga takk kenn ki ba mu dee nga takk keneen ki. Alxuraan benn tere ci benn wax la ko wax. Li muy tere mooy nga boole diggante ñaari sœur, nga boole leen. Mooy nekk surat 4 verset 23.
Sœur mooy lan? Ñu bokk papa wala ñu bokk yaay kese wala ñu bokk ndey ak baay?
Non, xam nga sœur suñ ko waxee, koo bokkal ndey ak baay mu ngi ci biir, koo bokkal baay mu ngi ci biir. Loolu fan yii sax ci la ñuy waxtaan. Ah, ça veut dire que même émission yi ñuy def mercredi bii passé moo doon huitième épisode bi ci affaire mariage yi nga xam ne moom la ci Yàlla wax. Instant bi ñu ngi tolloon ci mercredi bi wa xalaa'ilu abnaikum allazina min aslaabikum. Ñu ngi ci partie bi nekk ci kawam juste après wa an tajma'u baynal ukhtayni moo ci topp. Yow li ngay wax nii moo topp sax ci émission bi ñuy def, partie boobu moo topp ci aaya bi nga xam ne ci lañ toll.
D'accord, xam nga fii may waxee yow ni niveau bi Cheikh kii naan te yegg say gu fi, donc foog ñu xaw a leeral tuuti parce que moom Gambien la, du dégg bu baax, amul dégg.
Xam la nga naan Gambien kii kay moo la gën a nekk Sénégal.
Non.
Man kay problème bi mooy Modou dafa ñëw laaj lu am solo, ñu tontu ko, mu bëgg ñëw accaparer ci benn question une heure de temps. Léegi tontu neen ko, dañuy avancer. Modou, jërëjëf, pare neen ci sa jumelle yooyu, Yàlla na leen Yàlla boole, dagan na la képp doom. Pare neen ci de Modou, may ñu ñu dem.
Léegi maa ngi dem, bàyyi naa leen seen niveau sem.
Ba ci kanam yow sa non, yow sa waxtaan ama solo parce que gis nga li nga laaj nii léegi, bàyyi nañ bàyyi Cheikh Ahmed développé, mais gis nga li nga laaj nii dafa am solo de.
Lii moo sut Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed amu ci xalaat, lii da ko sut. Moom àndaa buri bi la gën a mokkal.
Yi ngeen amu ci xalaat.
Non, àndaa buri bi la gën a maîtriser de. Léegi mu jaxase aaya yi.
Xoola, man li may wax mooy Cheikh Mbacke, li Modou laajte, xam nga li nga ci bàyyul xel mooy ñoo bokk benn biir bi. Parce que fi ñu tàqale ko du doon ci mbagg rek.
Waaw, bëri na.
Du doon ci ay pooj rek. Léegi ñoom am na ci ñoo xam ne ñaari xol la ñuy am, am ci ñoom ñu am benn xol. Waaye lu mën a doon, même buñ amee ñaari xol bokk benn biir bi, ci biir biir bi mën nañoo tàqale ko, mën na am lu ñu bokk loo xam ne mënuñoo tàqale ko.
Dëgg la.
Su fekkee ne buñ leen tàqalee lor am, atte bi mu nga ca kay dee, den ko rey wala reyuñ ko. Bu fekkee den ko rey rek, deeyam di doon bàkkaar, kon dundam ak dundi kii benn lay doon. Su boobaa benn nit la ñuy doon, waaye ci kéemtaanu Yàlla benn nit bu am ñaaru woy bagaasu jigéen, benn nit bu nangam, benn nit bu nangam. Yow benn jabar nga am, amoo ñaar, ndax dundi kenn ki dafa basé wu ci dundi keneen ki.
Jeex na.
Léegi nag yow la Yàlla may wërsëgu, da ngay soos fi soos fële te muy benn jabar. Loolu wërsëg la. Léegi nag boo biiralee gauche bi, biiralal droite bi, dem sa yoon.
Lu ma la waxoon foofu rek la maîtriser, lu ma la waxoon.
Non, pas, non, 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 xam nga Cheikh Mbacke.
Docteur.
Non, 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 du loolu de. Man suma sëriñ dafa bëri kersa, du mën a yegg ci yenn yi.
Waaye man taalibe bi damay ñëw duut ci baaraam ba nga xam ne fii la. Yow nag am nga wërsëgi ñaari kër yu mag. Soosal fu ne te biiral ñoom ñaar ñoom may ñu jàmm nag Moodu. Mais amoo ñaari jabar, benn jabar nga am. Benn jabar nga am. Benn jabar nga am, amoo ñaar. Sa jabar nag la Yàlla.
Macha Allah. Waaw. Sëriñ bu mag bi moom mooy sëriñu nante yi, gis nga ni mu ko leeralee Moodu.
Sa jabar daal Yàlla la may xéewal mu am ñaari biir. Ah, benn nit a ngi biir ñetti doom di. Dafa tax nga nekk extra jigéen. Benn nit a ngi am awra góor, am awra jigéen, dafa tax doo nekk jigéen. Yow nag sa jabar ñaari bopp la am, ñaari biir ak ñaari kër. Dugalal fu ne tamay ñu jàmm. Ay, nga bëgg ñoo forcer ñaar nga takk, takkoo ñaar, benn nga takk. Parce que ku ci dem sa morom dee.
Dëgg la de.
Ku ci dem sa morom dee, te ku ci dee den la rey. Te Yàlla mu ne bu leen rey bakkan.
Ah, dëgg la de, maanaam dañoo interdépendant quoi. Ça veut dire que kenn ki dafa aju maa kenn ki. Soo xoolee, moo tax sànq ma koy laaj ne ko fan lañ taqaloo. Li tax ma naan ko fan lañ taqaloo, am na.
Bi ko ko laajee dafa daw de. Déggoo mu naan la ñoom ñaar la. Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, bi ko laajee fuñ takkaloo dafa tappale, tontuwul ba tey.
Xam naa, xam naa.
Dafa tappale, bu tontu woon rek carte gi jeex. Mais daf la aj, dafa mel ni ku la tontu te tontuwu la. Muudu mii kàkkataar
la. Tontuwul quoi, moo tax ma bàyyi loolu.
Mais Cheikh, toi, tu connais mon jeu. Il faut que je pousse pour que.
Non, mais am na solo, même question yi ngay posé.
Voilà, toi, tu me comprends. Mais sa waa ji, sa adjudant bi moom dafa am fu mu maîtriser lool, maîtriser. Xamoon naa ni dina ko toj.
Non, du loolu.
Yenn yi doo ci mën a yegg. Moo tax bi ma duggee rek nga dem wooy wàllu parce que
Non, non, man dama dugg nga dugg ooy sëriñ bi oote wul wàllu de.
Non, yii dafa am, yow xamoo sax kii dafa am yu mu àndal.
Dugg sax yow, Cheikh Ahmed moo la njëkk a dugg.
Non, dama ni.
Non, question bu am solo la de pourtant, question bu am solo la.
Non, mais Non, gis xorom, man su ma laajee, c'est pas dama naan man, mais day nekk loo xam ni.
Non, xam naa loolu, gars yi xam nañ ko pourtant, wax naa leen ko fii sax, wax naa leen ko fii de.
Moo tax ma am oyofu, man naa ñëw fekk ku ma gën a jàng, ma ñëw teg ko lool ba pare pousse ko pour mu génn vraiment la vraie réalité. Parce que nag Cheikh Mbacke, dafa am lu ma la bëgg a xamal de. Wallaahi, ñi may wax ci alxuraan pour ma gëm leen, à 99% dootuma gëm kenn parce que duñ ma wan preuve. Man dama bëgg kuy wax mu détaillé, mu leer. Ce que tu viens de dire là, ñu si bëri, même bu ñu lay wax aaya ba fa mu nekk, ils peuvent pas te détailler ba nga comprendre. Maanaam dañ koy jàng à njàngum gumba lañ koy jàng, ak buñ lay expliquer sax, explication keneen lu leen expliquer loolu lañ lay wax, mais ñoom seen bopp di nga xam du seen xam-xamu décortiquer la vraie phrase bi ñu la war a wax. Je sais pas si je me suis fait comprendre.
Non, xam naa. Non, xam nga par exemple yow sujet bi nga wax, comme Cheikh Ahmed, yaa ngi dégg sànq ni nga ko waxee. Ça veut dire que suñu waxee des bébés siamois par exemple, maanaam mën nañ leen a tàqalee noo xam ne man boobu maa ngi commencé maa ngi ci doon def ay gëstu, mooy dafa am ay ci année 90 yi, xam naa ay 97, 98 jàpp 99, foofu ci Arabie Saoudite dafa am ñaari cheikh yoo xam ne c'est ça, ci année yooyu, loolu ci année 90 yi la. Jamono yooyu antenne MMDS yi, comme li ñuy wax TV5 boobu mu ngi am. Léegi nag Yàlla dafa dogal sama yaay moom dafa bëggoon comme télé waa Arabie Saoudite yooyu. Léegi nag jamono boobu dañoo amoon benn cas bu fa amoon, ay cheikh yoo xam ne yu góor lañ, ñoo xam ne dañoo nekkoon siamois. Ci ñoom laa njëkk a découvrir man phénomène boobu. Léegi nag bi ma ko découvrir nag, après daf ma jaral may dem di ci def, jéem a def ay recherche pour xam lu ñuy wax siamois exactement naka la demee, ak tamit maam cas yu wuute yi. Xam nga des fois da ngay gis xale yoo xam ne am na ci sax ñoo xam ne ci bopp bi la ñu, maam bopp la ñu taqaloo. Da ngay gis ñoo xam ne des fois presque fii la ñuy taqaloo, ñii nga gis des fois maanaam kii day am benn tànk nii, kii am benn tànk nii, maanaam benn tànk bi ci digg bi moom la ñuy dagg. Xam nga suñuy tàqale foofu la ñuy tàqale. Ça veut dire que bëri na ay côté yoo xam ne noonu lay demee. Day na Cheikh Ahmed lu mu wax, am na ci ñoo xam ne nag maa seen yaram dina demee noo xam ne benn xol la ñuy am, nga xam ne kon kenn ki dafa dépendre ci kenn ki, maanaam kee suñ ko daggee lu mën a xew day dee. Léegi dañ koy bàyyi mu nekk koo xam ne dafa interdépendant ci keneen ki. Léegi nag mbir yi exactement noonu lay demee. Ça veut dire que dafa bëri ay cas. Léegi nag souvent xam nga comme nit ñi lu ci bari yenn saa yi comme genre nante yi ay Cheikh Ahmed wala yenn gars yi, daanaka yooyu ñoom ñooy nga xam ne dañuy bàyyi xel ces détails là. Soo leen laajee ci loolu dinañ la mën a tontu. Mais am na ci ñoo xam ne ñu ci bari yooyu ay sujet la yoo xam ne des fois sax duñu nga xam ne des fois sax soo xoolee du leen intéressé benn intéressé bi. Mais ci alxuraan, pour wàll alxuraan ni mu doyewaar, maanaam Yàlla ni mu waxee, nga xam ne léegi yow mooy sànq rek maa ngi wax ne alxuraan da ngay gis des fois mu jàngale loo xam ne Yow jamono day dem ba toll foo xam ne mu su fekkoon ne jafe-jafe waroon naa mën a am, mais day mel ni loo xam ne du wax sax, day mel ni Yàlla moom day mel comme li ñuy wax, maanaam Yàlla dafa prévoir loolu. Nga xam ne da lay indil baat, indil la sa définition ci biir Alxuraan. Nga xam ne même suñ demoon sax ba baat boobu réer, soo bëggee xam exactement li baat bi di firi, soo demee ci Alxuraan di nga gis moom fi nga xam ne fa la koy firee. Wala des fois mu utiliser benn baat fii nii, yow nga ñëw ci baat bi doo xam sens bi, mu dem ci beneen aaya utiliser le même mot, mais ci noo xam ne day nekk lu imagé, nga xam ne day mel ni loo xam ne da ngay jàkkaarloog moom, nga xam ne ci ngay xamee exactement baat bii lan lay firi. Dinaa ci faral di joxe par exemple comme xam nga da nga ñëw fii Sénégal ñu lay wax tiim, tiim suñuy comme suñuy julli, ñu ne soo amul ndox nga tiim, alors que en réalité maanaam tiim baatu arab la boo xam ne dafa am lu muy firi, mooy comme par exemple nga ciblé benn mbir wala nga dàkk benn mbir. Léegi nag soo demee ci Alquran da koy firi ci biir Baqara, muy wax naan: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun. Nga xam ne yow bul dàkk li nga xam ne moo ci bon nga di ko joxe. Nga xam ne ci biir Alquran Yàlla da lay jàngalee noonu, nga xam ne même baat yi da ngay mën a xam seeni sens, da ngay mën a xam exactement lan lay firi. Lu jamono yàgg-yàgg, lu jamono su nga xam ne lu jamono yàgg-yàgg, lu jamono soppeeku soppeeku, yow loolu da nga koy mën a xam mu leer ci yow. Mais macha Allah.
Ñooñu Yàlla ci Alxuraan, soo leen amee ñaar ñooñu, ñaar benn tur la ñuy am. Ndax Cheikh, ñooñu ñaari nit lañu wala benn nit lañu?
Non, mooy li la Cheikh Ahmed wax.
Waaw, dama ni damay laaj ci côté maanaam ci Yàlla. Seex yu kole yooyu ñaari nit la wala benn nit la?
Non, su
ñaari seex yooyu bu fekkee est-ce que kenn ku nekk kii mën na am bàkkaar côté bi, kii am bàkkaar côté bi, nan la leen Yàlla di attee? Yàlla da leen di atte atte benn nit wala Yàlla da leen di
Xaaral, Cheikh Mbacke, même xaar sëñ Modou, bu dund kenn dépendre ci kenn ki rek, benn leen.
Kon benn nit moo fa nekk.
Benn nit a fa nekk.
Waaw, ñu wax dara.
Lu tax kii bu waxee kii di ko tontu?
Modou, xaaral, Modou, Modou, bu def rek ko dégg nga dane.
Non.
Kenn ki dépendre ci keneen ki. Su fekkee ne keneen ki soo ko tàqalikoo, soo ko tàqalee kenn ki mu dee, kon moom dundam ci kii la dépendre.
Benn leen.
Su boobaa benn la.
Waaw, léegi dama ni.
Léegi Modou, may ma ñëw, sa question bi leer na, xaaral. Ñaar ñu taqaloo. Bu dund kenn ki dépendre ci kenn ki, foofu kéemtaan Yàlla moo feeñ, benn nit leen. Ndax lenn lu ci manqué keneen ki dee. Te bu keneen ki dee, kiy dund attanut keneen ki. Te buñ ko tàqaleeg li dee it, moom it mu dee.
Moom it mën naa dee.
Kon benn bakkan la muy benn. Ñaareel ba, nan la Yàlla di àttee du xelum doomu adama koy mesurer. Moom mu bind loolu noonu mooy xam nan lay àttee loolu yowmal xiyam. Ndax yow benn bopp nga, man benn bopp la am. Mais yow même benn bopp nu la Yàlla di àtt.
Non, non, je ne suis pas d'accord que nga ni Yàlla.
Non, waxuma pour nga d'accord, danga may ma tontu question bi. Suñ paree loo d'accord nga indiwaat ko, may ma tontu. Yow kay suma sëriñ nga laaj, maa ngi fi di la déglu. Léegi dama
Da ngeen tàmm def association malfaiteur di ma contre, waaye dem leen.
Non, non, du contre, xaaral ma ñëw. Léegi nan la leen Yàlla di àttee? Da nga koy xool ci sa bopp nga mun a gis seetu Yàlla. Yenn saay sa làmmiñ bi wax lu sa xol bi àndut te benn nit nga. Yenn saay nga dem fu sa xol seddut te benn nit nga. Waa dañuy àtte xol bi bàyyi tànk bi wala nu muy demee? Acte par acte la ñuy àtte. Yenn saay nga def lu baax ci diine sax te sa yéene sellu ci.
Dëgg la.
Te pourtant doo ñaari bopp, doo ñaari ndigg, yow kenn nga. Waa loolu moo gën a compliqué àtte fi nga xam ne ñaari làmmiñ fa ne.
Ah, wax dëgg Yàlla. Ak ñaari cerveau.
Ba pare gis nga loolu Moodu, soo ko tegee ci xel lay compliqué, mais boo ci dugalee Yàlla rek day simple, day mel ni waxoo dara. Te xam nga ne waxoo fi dara parce que yow kenn noonu ni ma la ko firee.
Bàyyi li ngay def rek waaye c'est bàyyi sama waa ji.
Yow yaa jàpp ni waxuma dara parce que y a beaucoup de Sénégalais bu ñu loolu mi ngi seen bopp.
Bàyyi tooñ yow, Cheikh Ahmed da lay tooñ, xam nga ko day ñëw di la sànni ay pic, bu ko faale ci loolu.
Bàyyi ko man rek, mais man li ma laaj moom, xam nga man mun naa xam dara sax di ko laaj pour gën a am lu leer pour
Da lay tooñ Modou, bul tooñ.
Moodu, yow li nga laajte nii moo tax xam-xam bi ma fi génnee feeñ, nit ñi xamuñu woon ne xamee naa ni.
Léegi nëgal ma dugg, nëgal ma ñëwaat. J'aime bien.
Ñëwaatal.
Man bëgg naa ni Man foo ma fekk maa ngi
Sëñ Mbacke ne xoolal, bu may wàcc day bett, parce que xam nga ne bu ma paree live damay xiif, te Moodu mu ma fi téye, maa ngi tëdd ci lal bi. Bu may dem tàngal suma maafe bi, da ngeen di xëy ma ne për riir, waaye dinaa nekk ci suuf di tàppate. Moodu, ñëwal.
Léegi Ahmed, da nga ni Yàllaa ko dogal ñoom ñaar ñu kole noonu. Waa léegi lu tax ñu leen di séparer lu Yàlla
Sëñ Mbacke, yaa ngi koy dégg, mu ngi may sosal ne maa ne Yàllaa ko dogal ngir bëgg maa laaj li ma bëgg a laaj.
Yaa wax léegi Yàlla kon Yàlla dogalu ko.
Musuma koo wax. Moodu, sëñ Mbacke, may ma rek. Yow sëñ Mbacke, xaara. Moodu, musuma wax loolu.
Waa waa wan.
yow kay Non, xaara, yaa ma taxal lii pour sa laajte mën a valable, waaye waxuma ko.
Non, dama ni man du ngeen nangu leen rek. Parce que
Waaw Moodu, waxuma li nga ma wax. Sëñ Mbacke, xam nga lu muy def nii? Maanaam laajte bi mu ngi tappale ci kanam, moo tax mu ne ma yaane Yàlla leen taxale. Man musuma wax loolu.
Non, da ngeen am client rek, bu leen am ngeen client, bu leen neexee ngeen wàcc ma.
Non, duñ la wàccee, waaye waxuma li nga wax.
Léegi dama ni est-ce que lu Yàlla dogal wala ñaari ñooñu kole Yàlla dogalu ko? Su ko Yàlla dogalee, lan moo tax bu dee dëkku jullit ñu koy séparer di ko xar?
Non, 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 loolu du dëkku jullit de.
Non, dama ni est-ce que jullit am na droit ñaari seex juddu kole, buñ leen séparer du ñu dee, mais est-ce que jullit bi am na droit séparer ko te Yàlla dogale ko noonu bu fekkee Yàlla
Sëñ Mbacke, sëñ Mbacke, baal ma, baal ma, baal ma. Waaye léegi am nga droit dagg say we. Fekk Yàlla waxut buñ leen tàqale, tàqale leen day dagan ndax ku nekk mën a libre.
Am nga droit. Non, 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 dafa ndànk. Ahmed Cissé, on peut pas parler, mënuñoo wax ci ay doomu aadama ngay wax ay wey boo xam boo daggee mu saxaat. Ñaari nit boo leen séparé day saxaat.
Waa, xaaral ma ñëw rek, waa, xaaral rek.
Foofu moom.
Xam nga non, non, doomi aadama waa xaar, non, xaaral, xaaral. Am na loo xam ne du téere. Xel mi nga jàppee téere bi nga koy tontoo mu jeex. Gerees gu bari ci yaram, yow kenn nga moom ko. Tàqale ko moom bu indee sa wér gu yaram dafay dagan nga tàqale ko mën a dund. Cheikh Mbacke Sakho mii invité naa ko suma plateforme. Mu ne xeesal dagan na, ñëpp di yuuxu, waaye ba mu leeralee la ñëpp nangu. Mu ne feebar bu la dal am fu mu ñuulal sa yaram te bokkut ci, demal nga xeesal ko mu tolloog sa yaram, dafay dagan. Nekkul ne lenn lu ci nekk en tant que jullit dañuy war a dem wëri texte bi teg ko fii.
Cheikh Mbacke moo wax ku ñuul ku comme Modou Gueye mën na xeesal ba weex comme Michael Jackson.
Waxuma ne loolu la wax de. Yow bàyyi ko rek, bàyyi ko, yow bàyyi ko Cheikh Mbacke, may ma rek, yow may ma rek.
Yaa wax loolu. Ah yow.
Sëriñ bi, yow may ma rek. Waxut loolu, dama ne.
Mbirtu yi ñu ngi enregistré de.
Waaye na mbirtu yi enregistré, man na ma faale loolu. Uy ma fii, li ñu wax lu leer la. Dama ne Cheikh Mbacke Sakho dafa wax ne xeesal am na fu mu daganee, adduna yëpp yuuxu. Maa ko dalaloon. Lu ma ko mus a dalal mu ngi suma bopp bii. Ma laaj ko ci naka, mu ne ma doomu aadama bu am feebar boo xam ne am na partie bu mu ñuulal ci yaramam, mën na koo diw ba loolu tolloog yaramam, te loolu ci faju lay bokkaat ba tey.
Loolu du xeesal.
Très bien, waaye xeesal la de, parce que la ñuuloon liyee ko xeesal.
Non, loolu du
Mais très bien bi nga ne du xeesal, ça veut dire que bàkkaar amu fa foofu, dafa may baax. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy nim daganee.
Naa la damay anticiper. Fan yii dafa am lu muy labat te kooku day xees.
Bàyyi Cheikh Ahmed yeggali, bàyyi Cheikh Ahmed yeggali.
Li may leeral mooy kooku fekk Yàlla terewul ñu ñu tàqale leen dafay dagan. Cheikh Mbacke Sakho mu ne xaraam mooy daytaluwaayu lor, fa la Yàlla di xaraamale, waaye loo gisul mu xaraam dagan na. Dagan googoo tax ñu mën a sol simis, mën a togg ceeb, te Yàlla waxul ñu fenn lekk leen ceebu jën. Léegi nag man mi am graisse ba mënuma dox, graisse gi dem bay wër suma xol bi di ma sonnal, possibilité technologie ak science ñoom ma mën ko wàññi, mën a dund, sàmm bakkan a gën sàmm diine, dafay dugg ci dagan. Man dama juddu am ñaari bopp, benn loxo bale ci gauche bi am na kum gën a jege, bii am na kum gën a jege, mën nañoo séparer suñ xol yi ak suñ kii, mais buñ paree lu ñuy doxee ku ne bekk, ndax ku ne day manqué benn loxo. Buñ conscience ba nangu ko, den ñuy monteel tànk ku ne dem sa yoon. Bu fekkee ne nag mënuñoo tàqale ko, ku tàqale ko sa morom de benn jëmm leen mu wane kéemtaan ak kàttanu Yàlla. Comme ni ngay gisee nit ku xees pecc jur ku ñuul, comme ni ngay gisee nit ku njool jur ku gàtt. Nii mooy wane màggaayu borom bi, te fu ne la koy wane. Ci nu ne la koy wane nag. Léegi fii waa mën nga ñëw waa.
Léegi ñaari seex a ngi nii kole, Ñu dem États-Unis, ñu ne génne ni leen yéen
Kii du découragé, maa ngi tàngal suma maafe bi, ñëwal.
Ñu ne leen yéen ñaar, Cheikh, ñu ne yéen ñaar mën nañ leen séparer. Kenn ku nekk dund de son côté. Léegi ñoom ñaar ñoo ñu ne non, ñoom bëgguñu séparer. Am nañ ci droit. Mais foofu kaa foofu noonu, Yàlla ñaari nit la leen di jàppe wala benn nit?
Léegi nag lay bàyyil ma ñëw. Kii am na conscience am, am na ay choix wam, kee am na conscience am, am na choix wam. Xam nga sànq bi nga bàyyil xel, dafa am question bu ma la posé bi nga waxee ne ay siamois. Dama ne la, bi nga waxee rek, dama ne la ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo nangu ne dañuy sëy ak yow?
Waaw.
Xam nga loolu laa la wax.
Dañ ko nangu, waaw.
Waaye
Nangu nañ ko de.
Modou.
Mais xorom, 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 bien à mon secours. Cheikh, lu tax mu bëgg maa pousse fële? Nangu nañ ko. Xorom.
Waaw, nangu nañ ko, Cheikh bi, jàppal loolu rek, jàppal ne nangu nañ ko.
Non, Nangu nañu, ñi ngi nii toog kay, nangu nañu. Pourquoi nga bëgg duñu nangu? Yow maa ngi enjoy ñaar 2 ans un man ma yow ñaar ma njëgu benn maam ñaar nga bëgg naan bëgg ko taqale, doo ko taqale de. Nangu nañu. Nangu nañu.
Waaw, léegi d'accord. Xam nga dama ne la Yàlla bi muy wax ci Alquran waxul wa an tajmaul uxtayn, waaye dana wa an tajmau bayna al uxtayn. Maanaam su fekkee ne ñoom ñaar diggante amu fa, su fekkoon ne kii day toog nii, kii toog nii, ñu tàqali ko, loolu day xaraam ci yow, ndax diggante am na fa. Yow mën ngaa ñëw toog ci digg bi, kii toog fii, kii toog fii, waaye foofu diggante amu fa. Li la loolu kay Cheikh Ahmed tontu na la ko, nee la xamal ne yow yaa am sens rek benn une deux ans nga am.
Mais Cheikh, takk benn sœur mu dee, nga takkaat rakk ji.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Même bu deewul sax, mën nga fase kenn ki rek dem takkaat kenn ki. Boole rek la ñuy bañ. Léegi moom bu ko sax boole.
Waaw.
Mën nga takk laal ba mu neex la ba nga sonn, ngeen tàqali ko, nga dem jëlaat keneen, dafay dagal.
Xam nga li ma lay wax, déggul olof a ngi nii, dégg kii, xam nga déggul olof.
Moom mooy sëriñ bi sax, moom mooy sëriñu naan.
Waaye man rafetal naa ko, laal laa wax.
Waaw, mais
su dee rafet ma jaar ci digg bi léegi man.
Waaw, léegi yow, non, dama bëgg a wax, non, Cheikh nag, Cheikh Mbacke. Yow di nga may sa doom bu jigéen góor mu takk ko 3 mois, fase ko, ñëw ni la may ma rakk ji, nga koy may.
Bien sûr.
Ba pare ñu ne Yàlla daganal na loolu.
Maa Moodu, maye bi day fekk yow, day fekk ndaw si bëgg wala yow nga bëgg ko. Soo ko bëggul léegi noo koy defee?
Kon yow di nga may sa ñaari doom yi jigéen benn, kenn takk kenn fa te kenn takk mag ji. 3 mois mu fase ko, dem takk rakk ji.
Dama ne loolu, xamal Moodu, loolu ni mu mel mooy li may misaal bi may jox, dafa mel ni ginaar. Lekk ginaar xam nga dagan. Mais da ngay gis koo xam du lekk ginaar.
Waaw, léegi waaw, d'accord.
Dama ne loolu comme ginaar la mel, ku mu neex nga def ko, ku mu neexul bu ko def. Waaye li la Cheikh Ahmed wax moo ci ne. Cheikh Ahmed dana wax leer dana bul wax ne kii dee ajuwul ci dee. Man laa wax, man gis naa loo xam ne lii Cheikh Ahmed di wax, man gis naa ko. Pourtant maa ngi koy wax ci émission yi ñuy def mercredi. Gis naa nit ku sëy ak benn sœur, am ak moom njaboot, ñu tàqalikoo. Xëy na tàqalikoo ba na mu demee am ñum neexul peut-être. Ñu jëlaat koo xam ne doomu baayam la, ñoom ñaar ñoo bokk baay, mayaat ko kii. Te damay wax ne lii may wax.
Boo demee Touba bari na fa, nga dem Medina Baye bari na fa, nga dem Tivaouane bari na fa, dafa nekk daw.
Nee naa leen su ngeen demee ci famille yu mag yi Touba, dañuy bëgg sëy yoo xam ne duñ génn famille bi. May leen bépp combinaison sëy bu dagan bu ngeen xalaat, su ngeen demee ci kër yooyu fekk ko fa.
D'accord, léegi nañ génn foofu.
Combinaison sëy bu dagan laa de, xoolal, bépp combinaison sëy bu dagan, su ngeen demee ci kër yooyu fekk ko fa. Loolu maa ngi koy wax ci émission yi ñuy def par mercredi. Te man li may wax maanaam nekkul lu ma dégg de, ci famille bi ma bokk laa ko gis ma.
Léegi man maa ngi wàcc. Léegi ma dernière question reste pas très claire la réponse. Ñaari doomu aadama yu kole, kenn ku nekk am nga sexe, kenn ku nekk am nga lii, mais dañoo kole. Tubaab bi nee na mën na leen a séparer, mais ñoom bugguñu. Ñaar ñooñu, Yàlla benn nit la leen di compter wala ñaari nit?
Moodu, dama ne ñaari
Kii mi ngi wax soo leen bu ñu toogee classe, Kii buñ ko posé question day wax oui wala kii wax non. Bokkuñu li ñuy dunde, bokkuñu li ñu bëgg. Ñoom ñaar ñaari nit yu collé, indépendant, kenn ku nekk ak sa bëgg-bëgg.
Mais Modou, xam nga la moo ma si jaaxal, Modou? Modou, xam nga la moo si jaaxal? Ñoom ñaar fu maanaam fu kenn ki dem, par force keneen ki dafay dem.
Waaw, mais ñaari nit la, mais kenn ki mën na ko du ma dem fii, ñu dem fii ba pare.
Ndax léegi par exemple ñoom ñaar su fekkoon par exemple, xam nga yow nante bi dëkk ci dëkk bi, dëkk fii, yow dëkkoo Louga, dëkkoo fenn, yow Almadi nga dëkk yow.
Yow.
Man ñoom, man jàpp naa ne ñoom ñaar daal amuñu choix.
Kenn ki su bëggoon dem ci ab soirée, kenn ki ne moom bëggul dem.
Buggul dem, waaw, nu muy demee?
Naka lañ koy réglé, Modou? Nu ñu koy réglé?
Léegi tey kenn ki day def choix, mais heureuse, voilà, non.
Parfois nu muy demee?
Xam nga non Voilà, yéen nag, voilà, tey loolu mooy prouver ni ñaari nit lañu. C'est ce qui prouve que c'est Ah oui, ah oui.
Ah, Modou, defal naa.
Bu fekkee Non, mais Cheikh.
Non, Modou, xaaral rek. Modou, xaaral, Modou, xaaral.
Non, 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 Modou waxul loolu de, Modou.
Non Cheikh, man su ma buggee dem Almadi, amul kenn ku may tax ku ma naan bul dem ak nañ dem fii. Mais ñoom ñaar, c'est parce qu'ils sont deux personnes moo tax kii naan ko man bugguma dem fii, kii ni
Mais Modou, mais Modou.
Donc ñoom ñaar ñooy ànd.
Waaw, Modou, xaaral, Modou, xaaral, Modou, xaaral. Deux personnes distinctes ak deux personnes qui ne sont pas distinctes, c'est pas la même chose, Modou.
Ma ni.
Ñi nekkuñ li mooy li ma wax, li Alxuraan wax. Su Yàlla waxee wa an tajma'u baynal ukhtayni, ça veut dire que diggante dafa am fii, diggante dafa amut.
Léegi bu ñu duggee ci avion, bu ñu duggee ci bu ñu
Mais Modou, xaaral ma ñëw, Modou, xaaral ma ñëw.
Bu ñu duggee ci avion, ñaata place la ñuy jël?
Benn place la ñuy jël.
Non, non, ils prennent deux places.
Léegi.
Cheikh, ñoom ñaar dañu collé nii.
Waaw, non, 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 Modou, Modou, bul fàtte.
Xajuñu ci siège, non, xajuñu siège avion de. Ils vont payer deux places.
Modou,
Deux billets d'avion la ñuy jënd, ñaari billets, c'est deux personnes.
Waaw Modou, bàyyil ma ñëw. Mais bul fàtte ne avion du sofa, Modou.
Mu ne?
Naka lañ mën a collé woo ba entre les sièges ñu mën a toog?
Non, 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 sëriñ, suma sëriñ may ma, suma sëriñ may ma, ne Modou, déglu, Modou, Modou, Modou.
Dañuy aménager pour ñu mën a toog.
Voilà, ils vont payer deux places
Modou,
Non, non, xaaral, suma sëriñ may ma, suma sëriñ may ma, Modou.
d'avion.
Règlement jaay billet avion bokkut ak règlement l'islam.
Non, dama ni moi je parle, dama lay indi, dama non, dama bëgg a indi wax leen ni yéen Man je dis que c'est deux personnes, vous vous me dites que da ngeen ni benn nit la.
Poser question.
Ma ni leen ñoom ñaar ñooñu collé, wóor na Yàlla bu ñuy dugg avion ñaari place la ñuy fay.
D'accord.
Parce que du benn nit.
Mais xam nga Modou, yow da ngay
Benn nit wa inna lazina amanu kay loolu kay xam nga saar boobu.
Waaw Modou, xaaral, xam nga yow da ngay indi exemple, da ngay indi exemple, ñu poser la question, tontu woo. Xam nga miin nga loolu. Dama ne la yow mi dëkk ci dëkk bi doon nante dëkk bi, man Cheikh Ahmed nee na du ma nante, yow yaay nante bi ak moom, man du ma nante, amul problème. Léegi yow su kenn ki bëggoon dem soirée, keneen ki bëggul, nu muy def, nu muy demee? Loolu laa bëgg a xam.
Voilà, le fait que am kii bëgg, kii bëggul mooy wane ni ñaari nit la.
Non, non, waxuma loolu Modou, waxuma loolu.
Waaw, kenn ki da koy topp, kenn ki da koy suivre.
Mais Modou, déplacement bi naka lay demee? Loolu laay laaj.
Déplacement bi, ils ont ñoom ñaar, ils ont ku nekk ñaari tànk, dañuy collé ñaari tànk dox, quatre membres la.
Waaw Modou, ndax kenn ki mën naa dem?
Ah.
Modou, loolu la.
Modou, yaa ngi may rey de.
Dama ni non, écoutez gars yi, man xëy boo yéen ñëpp ngeen sot bopp, mais dinaa wax.
Kenn sotu la yow.
Dama ni la, dama ni la.
Léegi dañuy wut a magu de, léegi affaire mag la ñuy jaay quoi.
Non, da ngeen may sot sotoo, non, da ngeen may sot.
Waaw Modou, xaaral. Waaw Modou, xaaral.
Xam nga, non, xam nga Boy Town fu mu fekk ay kaw kaw yu jógee ay Kébémer, nii lay demee. Da ngeen di
Waa léegi bàyyi ma ñëw. Waa léegi dama ne, dama ne, dama ne.
Modou, xel mee rëy wallahi.
Dama ne demum soirée bi naka lay demee, Modou? Loolu laa bëgg a xam.
Dem soirée bi, kenn ki mooy tey day kenn ki da ko naan yow démb maa am maa la toppoon fi nga bëgg a dem, tey yaa may topp. Noonu la ñuy waxtaanee ba juboo, consentement. Donc quand y a consentement.
Mais par force ñooy ànd, ah, par force ñooy ànd.
Waa léegi Modou, léegi Modou, xaaral.
Xorom mii, xorom buy dem Dakar du wax kenn, du wax keneen ki ndax dañ may topp wala déet, day dem moom seul parce que il est seul.
Waa Modou, xaaral.
Non, bii baa moom bañu ma ci ba tribunal. Fii moom bañu ma ci ba tribunal.
Waa léegi bàyyil ñu ñëw, bàyyil ñu ñëw. Léegi d'accord, da nga ne dañoo wax ne dem soirée bi su kii bëggee dem, keneen ki bëggul dem. Mooy li ma leen wax ne kenn ku ci ne am na conscience am ci ñoom ñaar. Kon kenn ku ci ne am na lu muy bëgg ak lu muy bañ.
Ah, nee nga ñoom ñaar, kon ñaar lañu.
Non, non, bàyyi ma wax la. Ça veut dire que ñuy wax deux consciences, non, déglu rek, deux consciences ci deux corps interdépendants la.
Ñaari corps yoo xam ne dañoo interdépendant, mais kenn ku ci ne am na conscience boppam. Moo tax bi nga commencé sa wax au début, lan laa la njëkk a wax? Ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo nangoo sëy ak yow? Da nga fàtte loolu xanaa? Loolu bokk na ci li ma la njëkk a laaj.
Mais est-ce que Cheikh, xam nga ne ñoom ñaar
Bàyyi ma ñëw rek, damaa laaj ñoom ñaar.
Est-ce que xam nga ni Cheikh, pour te montrer que c'est deux personnes différentes.
Non, amuñ problème ci loolu, bàyyi ma ñëw rek, xam nga
Bu ñu jëlee seen empreinte digitale, seen empreinte, bu ñu ko tegee, ñoom ñaar du ñu nuroo.
C'est différent, day différent.
Voilà, léegi bu ñu defee test ADN, ñoom ñaar mën nañu bañ a bokk.
Ah, ça dépend hein. Ça veut dire que mën na am différence quoi, dina am différence.
Non, dama Ñoom ñaar ñooñu, xoolal bu baax, si ma question est bête rek.
Modou, soo xamee affaire siamois.
Non, Cheikh moom, si la question est bête et n'est pas importante, amul problème.
Non, la question, non, mais quand même la question.
Mais tey bu ñu demee police, ñoom ñaar, bu ñu demee jumelles yooyu collé, bu ñu demee police, bu ñu tegee seen empreinte, dinañ xam ne ñu empreinte yi du benn.
Non, loolu xam nañ ko parce que
Groupe sanguin bi, gis nga seen groupe sanguin, ñoom ñaari jumelles yooyu mën na bañ a nekk benn. Donc ça prouve que c'est deux personnes.